Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, delsi nañ ci seen téere Faydul Ghaniyil Mughni. Tey jii ñu war a tàmbali ci baabun fil imaani. Ndax waxoon na la ne ca tarjumaan ja ni la ngëm ñetti xaaj rekk la, bul ko wutal ab ñeenteel: imaan, islaam, ihsaan. Al imaanu, mun la ngëm ga nag balaa wér moom bi tawhid, wal islaamu bil fiq wal furox, wal ihsaanu bi tasawuf. Ñett yooyu nag benn bu ne ci da koy leeral ci biir téere bi. Mu tàmbale nag ci ngëm Yàlla. Xam nga ay mujjallat yu bari taalif nañ ko ci ngëm Yàlla. Ñenn ñi dem ba seen pas-pas yàqu ci diggante li ñuy wax xolool ak ijtihaad ak yu na mel, wahdatul wujud. Yooyu yëpp xeeti pas-pas la yoo xamante ne bii képp koo gëm yéefar xaqan nga. Te Yàlla dogal na ñu ngi ci téere yi gaañi di ko jàng. Ñu bari sax tabax ci seen
Ahmadu Bamba.
Ñu baree bari tabax ci seeni pas-pas. Léegi nag ngir mucc ci loolu, sëriñ bi moom da lay indil dëgg-dëgg li wér. Day dugg ci biir téere yi, daqaayiq yi, lëgg-lëgg ya nga xamante ne bii xëy na yow boo doon demal sa bopp mën naa am boo ca duggee mën nga caa lab, mu indil la ca loo xamante ni bii day doy sëkk. Soo ko xasee xam nag, li des moom mooy góorgóorlu jaamoot sa borom, waaye daanaka di toxali ay téere yu ma xamut fa tabaarakalla dutu ko jar. Waaye Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di lu ritax lool. Waaye Yàlla dafa ritax. Ki nga xam ne da ciy demee xelam rek ak xalaatam, yàgg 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 rek ci ñu dàkk ko lay mujj, ci soril ko yërmande Yàlla lay mujj. Moo tax pas-pas ak nit ki li muy xalaat ci Yàlla ak li muy jàpp ci Yàlla, kenn du ko sukkandiku ci am xel, déedéet. Boo duggee ba ci biir fa tabaarakalla dana ci leer, dana ci leeral lu bari. Am na ñu bari ñoo xamante ne dañoo tëj siim suñu borom. Tëj siim, li ñuy wax tëj siim mooy jàpp ne benn waay la bu nekk ca kaw toog mel ni yëg naa. Ñenn ñi ñoom dañ koo jàpp benn góor gu màggat tubarkalla, ñenn ñi jàppee ko benn xeeti policier boo xam ne daal ma nga yor karawaasam di xaar nu ne. Suñu borom dogal na ñu ngi ci yàqee pas-pasi nit. Mu jàngale la kon noo xamante ne bi yow da ngay fii ci suñu borom di dem rek, ndax subhaana man idrakuhu maamaalu wal xajisi an idrakihil kamaalu rek la firi ci njëlbeen gi. Tudd naa seetlu ka nga xamante ne bii xam dëgg dëgg na mel dafa lott ci jaam. Moo tax bi muy firi baqiyaatu saalihaat, subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, dafa wax ne subhaanallahi mooy lépp loo xam ne façon nga ko ci Yàlla ba nga jàng gut Faydul Ghaniyil Mughni wala boog jàng goo téere tawhid la nga façon te demewut noona. Subhaanallah, maa ngi sellal di la buddi di la génne yow Yàlla ca loola, di la wax ne fasatuma loola. Walhamdulillah mooy lépp loo xamante ne bii fas naa ko xalaate noonu la demee te bañ ko xoolee ci xam-xam dëgg-dëgg noonu la demee, ma fas ko jàpp ko, alhamdulillah ca loola. Waaye nag Yàlla day loola mooy fa jaam mën a yam ci yow rek. Waaye wallahu akbar mooy lan? Mooy romb nga ko de fuuf sax, romb nga ko jëkku mbindeef, romb nga ko bi nga bindee mbindeef yi, romb nga ko boo demee ba mbindeef amatut, romb nga ko démb, romb nga ko tey, romb nga ko ëllëg. Waaw, loolu mooy wallahu akbar. Mu ne kon li nga teg ca nag téeméereel ba boo defee 33 subhanallah, 33 walhamdulillah, 33 wallahu akbar, nga ne kon li gën a màgg ñu mën koo tudd ci tur di la ko melal yow Yàlla te yaanu ko xamal mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in Qadir. Lii bu ko jaam xamee day xam ne fu mu toll ci Yàlla bu gëstoo mën ko yokku, lu mu fas ci Yàlla rek su borom ëpp na loola, kooku mënut a bokkaale. Allahu akbar ji ngay wax ci julli li muy tekki tekki wut ne yaa gën a màgg bindeef yi, déedéet. Laysa kamislihi shay'un, Yàlla kenn du ko méngaleeg mbindeefam, déedéet. Waaye li nga fas ci moom te xam ko ci moom ak fi nga toll ci moom ci xam-xam, loolu nga wax ne allahu akbar romb nga loolu yow Yàlla. Wallaay ndeysaan. Ah, maa ngi dégg fan yi rek benn waay génn ci télé bi di wax ne wallahu akbar daal dama ko contre, ndax daa mel ni da ngay méngale Yàlla ak ay mbindeefam te Yàlla kenn waru koo méngale ak mbindeefam. Xoola googu ñàkk xam, Yàlla kenn du ko méngale ak mbindeefam. Allahu akbar li muy tekki mooy li ma xam ak liñ jàngale lépp ci yow ak li gaañi xam ci yow ak fiñ toll ci yow ci xalaat lépp gën ngaa màgg loola yow Yàlla. Loolu mooy li am, ndax fi nit mën a toll ci dégg ak xam-xam rek foofa la ko suñu borom mën a indilee jumtuwaay yu mën a jaamoo borom bi, yu mën a amee tawxiid. Waaye zaatullaahi dëgg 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 na mel kenn xamu ko. Waaw, al asma wa sifaat nag ay kiiraay yi leer la yoo xamante ni bii moo tax ci jëmmi Yàlla ja. Bi mu waxee ne ba ma bëggee ñu xam ma dama bind mbindeef yu tax ñu yoo xam ne ci lañ may xamee. Mbindeef yooyu ay feeñuwaayu al asma wa sifaat la, ay meloom ak i turam.
Léegi nag boo mënta xam mbir waaye nga xam feeñuwaayam, feeñuwaay booba dana la yóbbu ca mbir ma. Nga xam ne feeñuwaay yi nit ñi boo dee xalaat ci kéemtaani Yàlla yi daf lay yóbbu ci al asma wa sifa, maanaam secret asma wa sifa, waaye fa nga mën a yam ci xam-xam. Fekk asma wa sifa kat kiiraay Yàlla waaye du Yàlla. Dañoo takk nag xaayiman bi zaatihi ci jëmm ja dëgg-dëgg, jëmm ja dëgg-dëgg nag deesu sa xalaat, kenn xamul nu mel. Loolu sëñ bi ubbee téere bi. Loolu dong fi ne fa tabarakallah ci leeral gu yéeme gi rek doy na sëkk ci ab jaam mu xam dëgg-dëgg suñu borom. Moo tax mu wax ne antiq, waxal ci sa làmmiñ, lisaanaka, antiq lisaanaka, yëngalal sa làmmiñ wax ne, waaye bu ca yem, wa amina bil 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 wa amina bil janaan, waaye nga fas ci sa xol. Waaw, antiq lisaanaka, na nga wax ci sa làmmiñ, wa amina bil janaan, ta nga fas ci sa xol. Loolu mooy kalimatu tayyib wal amalu saal yarfahu bi. Nit ki li nga wax ci sa làmmiñ bu fekkente ne jëfewoo ko, da nga bokk ci ñi Yàlla waxoon ci suuratu Baqara rek, ñi nga xam ne dañ naan gëm naa fekk gëmuñ Yàlla. Kon ngëm Yàlla dëgg-dëgg li koy wéral mooy la nga wax ci sa làmmiñ da nga koy jëf ci say cër. Moo tax suñu borom nee na kalimatu tayyib, wax ju teey, te mooy ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wal amalu salih yarfahu bi, jëf ju rafet a ko yéegal. Moo tax kenn ku ne bi nga seedee ni da ngaa gëm Yàlla ci saasi, baatub ngëm boobu bu génne ci sa làmmiñ day taxaw. Saa yoo jëfee jëf ju baax mu yéeg tuuti, saa yoo jëfee jëf ju baax mu yéeg tuuti, saa yoo jëfee jëf ju baax mu yéeg tuuti, ba muy àgg arsh, ñu war a xam ne diw ngëmuk diw ga mat na, moo yegg si nii. Mu wax ne antiq lisaanaka wa amin bil janaan. Waa foofu rek mat naa taxaw, ndax loolu mooy kalimatu tayyibu wal amalu saalih yarfahu bi. Suñ borom wax ci alxuraan ne képp koo xam ne wax nga baat bu teey, baat bi day génn rek taxaw. Saa yoo jëfee baat ba muy yéeg, nga koy gën di jëfe muy gën di yéeg ba àgg arsh. Soo waxee wax ju baax it, afa tabarakallahu jëfewoo ko, ah lima taqaloo maa la taf'aluun. Yàlla nee na lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëf, kabura maqtan indallaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Waaw, baaxut mukk, suñu borom bëggut kuy wax lu mu dul jëf. Moo tax da ngay wax ci sa làmmiñ, waaye nga gëm ci sa xol mu door a wér. Jëf ci say cër nag, waaw, wax ci làmmiñ, gëm ci xol, fas ci xol, jëf ci cër. Moo tax mu ne antiq lisaanaka, na nga wax ci saw làmmiñ, wa amin bil janaan, te nga gëm ci sa xol. Yaa taalibal fawsi bi afdalil jinaan, yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku texe ci ngën gi aljana. Waaw, yow mi nga xam ne bëgg ngaa texe daal ci ngën gi aljana, na nga wax ci sa làmmiñ te nga fas ci sa xol. Looy fas? Anna ilahuna ilahul ahadu asamadul mukarimul multahadu. Yii koo ko def kurut Yàlla amatu tawhid. Ilahuna naka sunu Yàlla, danañ wax nag ne ilahuna sunu borom, déedéet, rabbuna mooy sunu borom, ilahuna mooy sunu Yàlla. Allah ak rabbi bokkut, rabbi ak Allah bokkut. Rabbuna mooy tekki suñu borom, ilahuna mooy sunu Yàlla. Ilahun Yàlla la joo xam ne ahadun kenn la. Kon génne nga fële ñetti Yàlla ak ñeenti Yàlla, kenn képp la, du yaar, duy xaajit nag. Waaw, donte ma nga ànd ak ñëpp, bul jàpp mukk ne Yàlla daa xaaj xaaj yu bari, bee xaaj ànd ak kee, bee xaaj ànd ak kee, déedéet. Jëmm ja ñum moo ànd ak ñëpp, moo jege ñëpp. Alxuraan nee na nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Moo tax waxoon na ne bul ne daa rëy ba toll ne ñay, bul ne daa tuut ba toll ne fel. Na ko soobee Yàlla ànd ak mbindeef yi, waaye ab xaaj àndut ak kii, ab xaaj ànd ak kee. Ñëpp la àndal, ñëpp la jege, kenn soriw ko. Ahadun kon kenn képp la. Asamadu ku ñëpp jublu te jublut kenn la. Waaw, sunu borom soxlawut kenn, jublut kenn, waaye ñëpp a ko jublu ne ñëpp a ko soxlaal. Al mukarrimu ab teralaa kon la, al multahadu ab wéeruwaay la, ci ñoom la ñëpp, ci moom lañ wéeru. Li Yàlla bind lépp fi ne aras jooju ngay dégg, suñu borom defu ko ab sees toog ca. Wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ard, Yàllaa ko téye. Waaw, gàngu naay googu ñuy wax aras ak kursi lépp, qaa'imun bi zaatillah, lépp a taxaw jëm Yàlla ji. Suuf si nga gis téewut boppam, Yàlla joxu kattan gum téye, déedéet, daa wéeru ci Yàlla door a taxaw. Asamaan si nga gis yorut kattan gu ko fa baax, daa wéeru ci Yàlla door a taxaw. Nit ñi itam kenn ku ne suñu borom joxu kattan koo xam ne da ko aal mu di ca def ci déedéet, ci kattanu suñu borom la taxaw. Moo tax laa hawla wala quwwata illa billah. Saa yoo rekkee mbooleem kattan yi, Yëg ne Yàlla képpay ki am kàttan, dana nag dana ca jëfandiku fu ko soob ba noppi feeñale ko fa, waaye kàttan gi ci jëmm ji la sax, kenn amut ku dul moom. Su boobaa fa tabarakallahu day alhamdulillah, da nga yëg ne danga lépp kon ci Yàlla la wéeru, comme bàyyi nga daanu. Kon al multahadi ab wéeru waa koñ la. Waaw. Wala ilaha gayruhu, amul benn buur budut Yàlla, amul jenn Yàlla jurut moom. Waaw. Wala sabiha, amut it ab nuróowaale, dara nuróowut Yàlla. Laysa kamislihi shay'un, amut lu nuru Yàlla, Yàlla nuróowut ak dara, amul luñ koy mën a melal ak luñ koy dendaleel ak luñ ko mën a misaale. Ki nga xam ne daa ñëw masalan bëggoon nga am tawhid mu lay misaalal, ñoo ñu bari daanu nañ foofu. Waaw, ndax bëgg gaa yi dégg Yàlla nga naan masalan su ma la ko doon misaal, déedéet, faayi misaala nee na moytul misaal. Waaw, suñu borom booy tàmbalee misaal wala nga tàmbalee, ndax li nga jàpp ci sam xel ba jàpp ne soo ko melalee noona gaa ñi mën a dégg Yàlla, booba solol nga leen Yàlla. Laa sabiha lahu, amul dara luñ ko mën a misaale, amul dara luñ ko mën a dendaleel, amul dara luñ mën a sukkandiku ci loola jàngale ko moom Yàlla. Waaw, boo xoolee nangam wala nangam, déedéet, du lu rëy ba tax nga naan moo gën a màgg lépp. Da nga koy dégg ko wax, waaw, moo gën a màgg adduna bi, xool ni mu rëy, waaye Yàlla ko gën a màgg, déedéet. Allahu akbar tekkiwul ne moo gën a màgg bindeefam yi, déedéet, mënee su koo gam-gam lekk lim bind, déedéet. Allahu akbar li muy tekki mooy li nga xam ci moom ak li nga gindiku ci moom lépp raw na loola. Moo tax laa sabiha, bul ci sax misaal ak nga koy jéem a xalaat ci sam xel ngir xam dëgg-dëgg nam demee, déedéet. Laa sabiha lahu. Waaw, wala nasira lahu, amul ci tam ndend. Waaw, lenn loo xam ne mën nga caa sukkandiku gaaw jaare ca loola ba xam Yàlla amut, déedéet. Boo déggee sax sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusikum, wala boog walillahi almasriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, da nga ci gindikoo ca kem la Yàlla ci yow rek. Waaw, mën nga caa xam loo fase fas-fas bu sell, mën nga caa am loo yéemoo ci sa borom, mën nga caa am itam loo gën a yokke sa ngëm Yàlla. Waaye nam demee dëgg-dëgg ak nam mel dëgg-dëgg dëgg, subhaana man idrakuhu maamaalu, daa jomb sax ab jaam jot ko, ndax bu ko jotoon ba peeg ko day mel ni kon kooka, ndax lépp loo peeg loola yaa ko ëpp doole, yaa ko sut, yaa ko raw, te daa jomb ci Yàlla, moom moo peeg leeg lépp, waaye dara dara peegu ko. Kon foofu nañ moytu bu baax ñiy génn di jàngale tawhiid di misaal ci rëyaay, mbaa ñuy misaal ci ab xóotaay, mbaa ñuy misaal ci ab soriwaay, mbaa ñuy misaal ci ab tiimaay, Yàlla tiim lépp nangam nangam, déedéet. Yooyu misaal yëpp dafay solil tawhiid jaam bi rek, mënee su koo misaal. Laa shabiha lahu wala nasira lahu, amul dara loo mën a sukkandiku ci loola ba xam ko moom Yàlla, noonu déedéet, loolu moo mënta nekk. Loolu nag ko xam faw garabu tawhiid tàmbalee màgg ci sa xol, ndax li nga jàppoon te muy jëmm joo xam ne xëy na daa mel ni kon peeg nga Yàlla ba xam ko yow, ba sax war koo mën a jàngal gaañi. Da ngay gis koo xam ne bu génnee di jàngale tawhiid day mel ni moom moo peeg Yàlla tey, ku ñëw mu wax la Yàlla dëgg, daa mel ni da koy joxe sax far, mbaa mu koy maye sax far. Fa tabarakallahu, demewul noonu, demewul noonu. Waaw, yaa nabi, yow mi aji xelu daal, wa jàlla moom Yàlla an saayibatin wa waladi, màgg na walif wala gën naa màgg walif di am soxna ak i doom, wa walidin ba wayjur. Xul walaahu rek la indil, xul walaahu ahadun allahu samad, mooy bay xab wu njëkk wi. Ilahuna ilahul ahadu asamadul mukarrim multahadi, mooy xul walaahu ahadun allahu samadun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, mooy wala wala wajalla an saayibatin wa waladi wa walidin wa jasadin wa xaladi. Nee na màgg nag Yàlla ëppaate nag, Yàlla ëppaate nag di am soxna. Waaw, ndax soxna hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Faiblesse rek bu Yàlla bind doomu aadama xam ne day soxla boppam, mu ne wutal ko la koo xam ne dana ko mën a fajal soxlaam soosa, loolu lay jariñ. Kon su Yàlla amoon soxna rek daal di am soxla, te ku am soxla rek dootu Yàlla, ndax xan nii dafa bokk ci suñu borom doylu gi mu doylu ci boppam, soxlaalut kenn dara, waaye ñëpp soxlaal ko, loolu moo dafa bokk ci mandarga yi nga xam ne illa ak Yàlla loolu da koo soxla, maanaam ñàkk soxlaal kenn dara, waaye koo soxlaal rek su boobaa da ngaa feebal ci moom, day bëgg doon sax sa Yàlla far. Moo tax doom itam naka noonu njëfandikaay la ngir mën a xeet wi mën a yokku. Aadama am na doom, doom ja am doom, doom ja am ngir xeet wi mën a yokku. Yàlla nag daa soxla wut yokku ci dara, daa manqué wut bay soxla yokku, kon lu muy doyee doom? Waaw, waay jur it jaaruwaay rek la ngir dikk. Yàlla soxla fadduwut fenn bay soxla faa dem bay wut fu mu jaar.
Waaw, masalan tey nun dañoo nekkoon ci alamul xëybu, bëgg ñëw ci alamu shahada. Suñu borom bi mu nammee ñu dikk ci alamu shahada, ci leen wutal waajur jaar ngir ñëw ci àddina. Suñu borom fadduwut fenn, jógewut fenn, jëmut fenn, tuxuwut fenn, manquéwut fenn. Kon kooku mënta soxla yooyu nga xam ne ay jumtuwaay la, ñàkk a matay waral ak ñàkk a waray, ñàkk a matay tax nit ki di ko soxla ngir mottaliku, ngir mottaliku. Kon xan nii la, xaayim bi nafsi la, ku soxla ci moom la. Waaye itam ëppaate nag jëmm wa jasadi, aw yaram, ndax du jirm du arad. Jirm boo ko déggee mooy lépp loo xam ne am na yaram nga mën koo làmb laal ko, mën koo joxoñ gis ko. Arad mooy loo xam ne am na, waaye faaw day takk ci jëmm nga door koo mën a gis, waaye bu takkul ci jëmm doo ko gis. Li mel ni xiif, xiif ñëpp xam ne am na, waaye doo ko joxoñ mukk ne xiifa nga ne. Xam-xam am na, waaye doo joxoñ mukk ne xam-xama nga ne. Mar am na, waaye doo joxoñ mukk ne mara nga ne. Yooyu mooy arad. Suñu borom nag du loolu. Bul jàpp ne maanaam daa am ba noppi es ñàkk koo mën a joxoñ, déedéet. Du jirm du arad. Kon du jëmm, du itam loo xamante ne bii daa am ba noppi waaye faaw mu takk ci jëmm doo ko mën a gis, du ci lenn. Waaw, kon dafa màggaate ndax aw yaram itam ba tey. Yaram li tax suñu borom soxlawu ko mooy wépp yaram woo gis faw day dox ci kaw dara, kon loolaa ko ëpp doole. Mbala mu lonk ci dara, wala dara ëmb ko, mu ne ci biir loola, ne ci néeg wala mu ne ci kër mbaa mu ne ci ab àll, kon loolu da yàlla bëgg ëpp yàlla. Moo tax soxlawut aw yaram moom yàlla. Wa xaladi akub saxuwaay. Waaw, yàlla suñu borom bu amoon ab saxuwaay rek dana am fu mu fàddu. Kon bu nekkee noor waa sud ne ana newu fi, bu nekkee ca kaw gis nga ko, ñi naan yaakaar ne ma ngi ca aras toog, xam-xamam nekk ci kaw suuf, erreur gënu koo rëy. Kon kattan gi yëngul ci kaw suuf fu mu jóge ko, te wax naa la na kattan ci jëmm yàlla la sax, fu dara yëngoo ci kattanam la, fu dara jóge fi barab jëm fi barab ci kattanam la. Kon lii bu doon ma ngi ca aras toog, xam-xamam nekk ci kaw suuf, mu xam li fi nekk lépp. Waaw, ku bëgg a yëngu nooy def? Ndax da ngay dem aras ab kattan ak suñu borom daal di yënguwaat? Déedéet. Te wax naa la na kattan jëmam la sax, ñun ñëpp ci kattanam la ñuy dox, waaye kenn amutu kattan gum beroo man caa def dara mbaa mu wax ci dara. Moo tax fa kullu man raa siwallaahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun bi ahad. Lépp loo xool ba sant la ko te gisoo ci suñu borom sax, daa mel da ngaa murtad. Kon suñu borom soxlawut aw yaram, déedéet, soxlawut tam saxuwaay fu muy nekk. Waaw, moo tax ñala naan ma ngi ci kaw aras juum nañ, ñala naan ma nga ca kursi juum nañ, ñi nga xam ne boo ne ana yàlla ñu tiin xool asamaan ca kaw juum nañ. Déedéet, déedéet. Waaw, dina ko wax ci biir téere bi. Waa an masharikin soxla wu ci tam ab bokkaale ka taala fi xaal ci jëfam. Amul jënn jëf joo xam ne bi ko suñu borom di jëf am na kenn ko ci jàpp, amul. Li nga dégg xalaqa samaawaati wal arda fi sab'i ayyaam summa stawaa alal arsh. Waaw, wallazi xalaqakum wa sawarakum fa ahsana sawar wa saxara lakum maa fi samaawaati maa fi ardi. Alxuraan daa fees dell ak jëfi suñu borom, waaye amul jënn jëf joo dégg mu ne maag diw ko def, amul. Du yonent, du malakal muqarrabin, du kenn. Kon deesu ko bokkaale ci jëfam, déedéet, jëfam kenn du ko jëf. Wa gayrihi ak leneen lu dul moom itam deesu ko ca bokkaale. Waaw, tuubaa ñeel texe, tuubaa texe liman ñeel na képp koo xam ne min fi àll tukkee ci jëf. Wa gayrihi mudmini, tuubaa ñeel mudmini saxal na fi xaal ci jëf, wa gayrihi ak ci keneen kurut moom.